Laa ilaha illallah, moo gën a gaaw 100 000 at yoo toog di zikkar. Man maa la wax li sëriñ bi toog ñu leen xul huwa allahu, baat bu nekk indi ko attentivement, teewlu ko. Boo ko dof dofloo ba def ko, yaa xam nga def ko boori 6 heures ci ngoon, yaa xam nga def ko boori suba teel yoor yoor, nga toog fu ne tekk, amul benn bruit, fu silencieux, fu calme, nga jàpp ba laab, concentré wu, toog xool ni xul huwa allahu, yamal ci ñetti baat yooyu, toog tekk di yëg sa xol ni muy wàccee ay leeri xam-xam.
La ilaha illa allah.
Noonu la lay def, loo xam ne doo xam fu muy tukkee, da nga koy yëg di ko gis mu leer naññi. Wallahi lazi, boo koy teewlu muy wax ak yow, amul sa xaar ma Yàlla.
Moom Yàlla.
Boo koy teewlu rek muy wax ak yow. Xam nga li Yàlla wax ni wala tawallaw anhu wa antum tasmauna wala takunu kallazina xaaloo sami'na Gis nga, bul mel ni que na ngeen déglu, bu leen dégg ba pare dëddu, mooy bul rejeté.
wa hum la yasmaun. Acceptel affaire bi.
Acceptel. Xam nga boo nee bërit wax ma génn dëgg mu blessé ma.
Wala tatawallaw anhu wa antum tasmaun.
Waaw, fekk
wala takunu kalladina qaalu sami'na wa hum la yasmaun.
Bu ko jëmale ci yonent bi kese de.
Déedéet.
Bu lu yonent bi lay wax, bu leen bu waxee pare bu leen di déedéet, mooy boo déggee dëgg bu ko rejeté ak fu mën a jógee.
Alxaqu maqbulun walaw min jahili.
Yow xam nga. Wala takunu kallazina qaalu sami'na wa hum la yasmauna. Inna sharra ad-dawaabi inda Allah.
Inna sharra dawaabi inda Allahi Bukmu alladina.
Nga ne ko Yàlla kan la? Mooy kiy tëx tëxlu.
La ilaha illa Allah.
Mooy ki nangul comprendre, mooy kiy rejeté dëgg.
Wa hum la yaqiluun.
Waaw, parce que xamul tax loolu dal ko. Parce que sincère lu mu ca teg.
Walaw alima Allahu fihim xayran la asmaahum.
Ah, gis nga, kon loo tax mënut a dégg, parce que sincère. Bu fekkoon ni xamoon naa man Yàlla ci moom mbaax, mbaax googu firiwul mbaax, mi ngi firi sincère. Walaw alima Allahu fihim xayran Kon la asmaahum.
la asmaahum.
Bu fekkoon ni sincère na, kon dina mën a dégg. Mais comme xol bi laabul, sincèreul ci xolam, du mën a dégg. Walaw asmaahum, même su ma ko déggloo woon nit, lu muy def?
Tawallaw.
Tawallaw, dafay dëddu.
Tawallaw anhu wa antum mu'ridun.
Jëm dem yoonam, da lay dëddu war na ginnaaw dem yoonam, parce que lépp mi ngi dépendre donc fii ci teewlu ak sincère ci li ngay déglu. Boo ko defee, Yàlla wax ak yow ak koo mën a doon.
La ilaha illa Allah.
Loolu kese la Yàlla bëgg, sëriñ bi.